Salaamaaleykum, ñu ngi leen di fay, di siyaar waa Sénégal, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaar waa ahlu làmb yëpp, di siyaar waa Pikine, di siyaar waa écurie Ramdaan bu baax a baax, di siyaar xa ku lu mbër bu nekk foofu rek ñu lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Nuyu sam papa Youssou Poulo, Assane Dioum, Youssou, xam nga, di nuyu Lo Sow, xam nga gaa yëpp maa ngi leen siyaar bu baax, Laye Ndiaye, Pape Diop, Layane Faye, maa ngi leen siyaar bu baax a baax.
Jërë ñu déggoon sa combat ak ki nga xamante ne mooy Albouri, ñu dem ba benn moment ñu dégg ne Albouri dafa blessé. Après combat bi fa la mujj?
Waaw, man nag gëmoon naa ne dama jàppoon ne dafa blessé quoi. Mais au fur et à mesure xam naa ne du blessure, luñ tay la quoi. Ndax imagineel man bañ ne ma Alboury dafa blessé, dama ni c'est normal, ndax képp kuy entraîné, man mi mënoon naa xëy suba ñu ne ma damaa damm wala dara dara, kon bu boobaa day toog muñ quoi.
Dëgg la.
Mais tamit lamb dafa am ay réalité quoi.
Dëgg la.
Xam nga man du ma seen gerte caaf ba saa yu leen neexee ñu boo xam yooyu, dégg nga. Xam nga Alboury mënoo ni da nga blessé quoi, ni mënoo bëre le 26, le 3 nga déposé sa certificat médical nga ni wér nga, loolu fu mu am da nga amee ay neer, xaw ma ay lan la waxee.
Dëgg la.
Ni da nga mënoo bëre quoi le 26, le 3, le 26 après le 3 nga dugal certificat guérison nga ni wér na, loolu si lu mu bokk.
Dëgg la.
Léegi nag promoteur bi jàpp na datam, léegi nag date boobu datam la moom mook Alboury.
Doo ko bëre?
Non, pour lan may bëre loolu?
Lu waral loolu?
Parce que liñ def ñoom, li gars yi def, li Alboury def, ñu bàyyi ko si noonu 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 quoi. Léegi nag pour man làmb ji ku nekk lu la neex waaye def.
Da nga yaakaar ne Alboury li mu def moo ko tey?
Moo ko tey gañ, yéen sax xam ngeen ne Alboury li mu def moo ko tey.
Ah, ñun moom xamuñ ci dara.
Man ne ak lu làmb ñi nekk si làmb yëpp xam na ni Alboury li mu def moo ko tey, waaw.
Instant yii boo gisoon beneen avance da nga koy jël si diggante bi.
Waaw, yow man may bëre ay combat ñaari fan nga ma lan, man yow xanaa xamoo ma yow.
Xam naa la bu baax.
Man ay combat 2 jours laay bëre. Man du ma préparé, damay pare.
Dëgg la.
Bu at bu fi amoon làmb juñ ñi am na ku bañ a bëre léegi ma dugg si biir bëre ko génn ñëw taxawaat fii.
Waaw. Dëgg la, mais boo taxawee ne doo bëre combat boobu, Alboury maa du yaakaar na ngaa daw, da nga koo tapet.
Alboury maanaam Alboury moom amul maanaam lenn lu ma xam ne rek war naa ko xool ci moom di ko tiit, man amul, gisuma ci lool ci moom.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Non, Alboury gisuma lenn li nga xam ne rek war naa koo tiit ci moom. Alboury ñi mujjee daan, ñii ay 2017 laa leen daan, ñii ay 2015 laa leen daan, nga naa ma ay Alboury te ñooñu la mujjee daan fii.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais làmb moo baaxoo ay wax rek fi mu toll nii, ku micro yi tax nga ndellu wax lu la neex, après TikTok yi daw ñu ne yaay champion, mooy loolu. Léegi champion dafa yomb.
Dëgg la.
Parce que Seydina Mohamed.
Mais tey ji bu ngeen bëre woon tey ji yàgg Alboury, lan nga nar ci moom?
Alboury maa li ma mën laa koy wan.
Waaw.
Waaw, li ma xam li ma mën laa koy wan. Mooy li ma ko waxoon ne ko Alboury ñaanuma la 100 francs te du ma la may dërëm, te incha allahu rabbi li ma soxla dama lay ñëw fekk ko fa jël si ko incha allahu rabbi ci kattanu Yàlla. Ndax jàmm bu nekk xam nga nit gis nga boo liggéeyee da ngay wóolu sa bopp, te man loolu dafa ma dal ci làmb ji, dama cee liggéey te caaxaanuma.
Dëgg la. Ndeysaan. Dëgg la.
Gars yi duñ ay dof, duñ ay ngaaxa, neexa ñun duñ Alboury duñ ay ngaaxa, musuñu koo jàppee dof, musuñu koo jàppee comédien, mbër lañ ko jàppee.
Mais dëgg la. Dëgg la.
Bu ñëwee fii dañuy bëre ba naaw ba génn télé.
Mais ñu déggoo mu ne mbër mu jàpp dina la bëreloo te are boo leen dem mu daan la.
Alboury are yooyu duñ ca yegg. Man du ma, man damaa seq bëre ay Alboury ay are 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 benn are la ñuy bëre, ma xam mu xam ne du ma moromam, ndax benn are boobu dinaa ko si daan jël bi nga xam ne du parewaat sax pour yegg ci yeneen are yi. Man sequma ak moom ay are.
Mais dafa mel na ngaa ñeme saawaay de, da nga xam saawaay.
Non, du question de ñeme. Maanaam Alboury man damaa gisul ci moom lu may tiit, gisuma ci moom lu may tiit.
Kon dangereux wul.
Non, amul ay danger bañ a danger, man kenn danger wul ci man. Alboury man façon adversaire bu nekk bëre na ak moom.
Xel day raxas denc quoi moo tax. Dëgg la.
Kon Alboury amuma lu may xalaat ci moom. Alboury bëre naa ñu ko ëpp doole, bëre naa ñu ko dàq bëre fuuf, te amu fenn fu mu ma yóbbu.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon Alboury du moom moo may teg pression ci làmb.
Ndeysaan. Waa Ndiago.
Waaw.
Est-ce que mun nañ xam ndax am contrat mi ngi la tënk sa diggante ak promoteur bi wala?
Contrat ba xam mi ma loolu ça dépend man ak moo sama ménagère la ndax mais man li ma jàpp moom maanaam Alboury comme làmb ji fi mu toll nii dafa toll si def lu la neex, ma def lu ma neex ma nit. Après lu ñu ma def tamit nice quoi, ma dem xooli leneen. Ndax làmb ji dafa toll foofu noonu quoi. Mais ay mbër yu ndaw 7 mois lañ préparé làmb ji ba mu des une semaine ci ay détails yu ndaw nga ñëw ni da ngaa blessé. Mais man dama gëm Yàlla quoi, mais dama gëmoon ne dafa blessé.
Ndeysaan.
Mais après au fur et à mesure damaa xam ne lii du blessure, ay affaire maa tay la quoi. Xam nga ba pare nga bëgg maa joxaat 5 mois, léegi muy un an, man mbër mu ndaw ma war koo préparé. Man damaa yor lu ma lekk bay préparé waat làmb.
Mais dafa mel ni da ngaa contact ba sa noppi nengeñ nii.
Non, man loo xalaat def nañ ma ko fi mu toll nii xaw naa rafet.
Dëgg la.
Ndax Ndax fi mu toll nii maa ngi sangu.
Waaw.
Dunduroog sax nit.
Dëgg la.
Mais man dama doon toog, waxuma la dara de.
Waaw.
Presque un mois ndox yi, ndox simple du laal sama yaram. Si géej gi laay nekk. Damay génn contact sax pare boot sama sax génn dugaat maara wut ñu ma contactal.
Waaw.
Xam nga li ma la wax?
Dëgg la.
Maanaam dama préparé wu ma woon lamb jooju, damaa pare woon.
Ndeysaan, mais fan yi nag nga gisee li nga xamante ni mooy làmb ji?
Waaw, ni ma gisee lamb ji, mais pour man lamb jaa ngi dox quoi. Ndax comme dem nañ ba samedi ak dimanche yëpp bouclé na ba gars yi ñu ngi tëgg ay mercredi ak ay jeudi quoi. Pour man gars yi ñu ngi bëre quoi. Waaw, ñu ngi sant loolu jëm si kanam quoi, di wax ni gars yi nañ gën a taaralaat lamb tuuti rek te di si wax lu baax quoi. Maanaam ñi jiite lamb, maanaam di yor wàllu communication lamb quoi. À chaque instant nañuy wax ci lamb lu baax. Ndax ku nekk sa produit, sa produire yaa koy jaay quoi. Munoo nekk ci làmb di wax ci làmb lu bon bëgg nit ñi di ñëw si. Non, non, mënut a nekk. Yow yaay jaay làmb pour ñëw nit ñi fi fekk ci la loolu quoi.
Dëgg la, am na solo. Mais tey ji Pikine quand ñaari parti, kaw Ama Baldé ak kaw Boy Niang, ñii nee nañ Boy Niang mooy bëre ak Modou Lo, ñii nee nañ Ama mooy bëre ak Modou Lo. Tey ji en tant que porteur de voix biir Pikine, ñoom supporters yi di wax yoo, lan nga leen di wax?
Waaw, dama ni Ama ak Boy Niang ku ci bëri, ku ci bëre ak Modou Lo benn la rek. Bëre bëre la rek, na Modou bëre kenn rek, roi des arènes bi na des biir Pikine. Waaw, man daal loolu laa am lu ma ci wax. Mais comme ay ñaari camp yi gars yi wax, man gisuma ko ci quoi. Pour man mi ngi nice quoi. Waaw, man dama jàpp ne mi ngi nice quoi.
Ayca, ban message ngay lancé tamit jeunes yi nga xamante ni fan yi ñoo ngi génn di xeex ak takku der rek yooyu noonu?
Waaw, di leen wax ni Macky Sall na yërëm xale yi quoi. Vraiment, sincère pas la, na yërëm booy yi. Bul laal lañ ko wax, na bañ a laal quoi. Xam nga lii bul laal. Non, na bàyyi quoi, dem xooli leneen bañ yegg ci élection que meilleur gagne. Waaw, ñun loolu daal lañ am ci li may wax quoi.
Ayca, ñu ngi lay kontaane.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay siyaar.
Mais xale, ñu ngi lay ziar gaan.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.